Mu ne nag Cheikh Ibra Fall moom nett li moom sëñ Bachir mooy wax ni ko mu ne te Cheikh Ibra de ci gawar yi yéene yi la bokk, ci borom yéene yi, yéene yu kaw yi ci la bokk. Mu ni ko li ma jëkk jaayante ak sëriñ bi de radiyallahu anhu mooy ba ma jëkk jaayante moom dama ko ne man de dara jëlewuma sama kër lu weesu sàkku ab sëriñ boobu mën a yeggale ci Yàlla, koo xam dinaa fekk dina day doon sëriñ boo xam ni leeru dëgg day feeñ ci moom ba bépp lëndëm lëndëm mi bindee fi du taxawati ci kanam. Mu doon koo xam ni it mbirum Yàlla day feeñ ci moom bu wóor wóor. Mu ne ko nag sëriñ boobu ma bëgg nag ak melo yi ma soxla ci moom, su ma gisutoon lu weesu gis ab bàmmeel ñu ni ma ku mel noonu nekk fii de, sama dëggu yéene dana ma may li ma bëgg ci moom. Li may jaayante yow nag mooy dara yi àdduna ab kawar sa soxla ma ko fi, li ma soxla daal mooy Yàlla ak alaaxira. Sëriñ bi radiyallahu anhu ni ko yow Ibrahim, man de bu ma gisutoon dara ci jeexit yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu weesu biddiw yii ak asamaan sii mu wóor man daana ko xool, dinaa am yaqin ci ni sama yéene ju dëggu ci moom ak sama cofeel dina may li ma bëgg. Ni ko waaye nag ka ñuy womat ki suñu borom bindal ñu war ko womat ca asal mooy kim def ci moom mu gëm ba noppi di bëgg ngir jëmmam. Ni ko waaye nag mooy itam damay jaayante yow ci ngay topp samay ndigal, bàyyi samay tere, ak nag sa itte jëpp nga jëmale ko ci Yàlla, bañ a soxla ci man dara àdduna. Du am mbaar mu lay keral, waxuma la nag kër ak i waa kër. Sëñ Bachir wax naka noonu Cheikh Adama Guèye noonu la jaayante woon moom itam bi mu ñëwee ci sëñ bi, sëñ bi dane ko bu fekkee li nga bëgg de mu Yàlla kes moo la ñor, faaw nga wogasu kon wan gannaaw ak njaboot ak alal te dëddu àdduna te jublu Yàlla ak alaxira. Mu defee ko ni mu ko waxee, waaye diir bu gàtt la taqoog moom, ab xolam ubbiku, ab dinam leer, mu amu xëccu lool jëm ci Yàlla. Mu doon jëmm ju ku ju suñu borom may amu mu amu kasfu li ñuy wax kasfu. Bari na loolu lu mu daan feeñal ay mbir moom sax Adama yu nëbbu. Bari na it lu mu daan jàjje ay taalibeem di leen tere jëw tañ sori ko ci su boobaa dañ koy sori lool sax. Yii sax dina yabale, dina yónnee ci kenn ci ñoom di ko tere mbir moom def, moo xam ba mu koy def moo ko Yàlla képp a ko, Yàlla képp a ko gis, kenn gisu ko ba di ko wax, Yàlla képp a ko tiim booba mu yónnee di ko ko tere. Di leen leeral sax li ñu denc ak li ñu lekk. Bari na lool lu muy feeñal ay pexe yu ñu ko sampal te bañ koy samp fekkewu lu mel ni luñ njabar gu ñu suul fenn mbaa yu mel noonu, mu ñëw ni gas leen fii ñu sulli ko sànni. Mu doon ko amu may ci faj ay tawat ak ay metit ci raay bu ko laay raay képp mu daal di sedd. Sëñ Bachir wax ni waa lenn ci waa Kajoor dañ ma nettali ne Samba Laobé Fall yoo demee ba amul menn pexe mu jébbal boppam tubaab yi ca Ndar, ñu nangu lim yoroon ci ngànnaay ak i fasam, amatul dara, yoratul dara, dañ ko tegtal Cheikh Adama pour mu ñaanal ko, ngir mu dem fa mu ñaanal ko. Mu yónnee fa, bañ ko ko waxee mu ne leen loolu de lu yomb Yàlla la, da ngeen may andil lu bokk ci suufus Kajoor rek. Ñu andil ko ko ba mu fanaanee ak moom bu bët set lan den dem leen, li ngeen doon bëgg, li ngeen soxla woon lijjantiku na, da ngeen dellu, da ngeen jotaat ci nguur gi. Noonu la leen ko waxee, waaye fan yu néew lañ am rek état bi jàmmoo ak ñoom ba fal ko buur moom Samba Laobé. Nee na lenn ci mbokki murid yi laaj ko ni ko waaw loolu noo ko lijjantee? Mu ne ko du dara nag lu weesu de, teg damaa teg suuf si sama kanam, teewlu rek sëriñ bi di wax ne ko sëriñ bi delloo ñii seen suuf si. Léegi bi ma xëyee am naa yàqin ci li ma bëggoon am na ci barkeb sëriñ bi, barkeb sëriñ bi radiyallahu anhu. Naka noonu Cheikh Ibra moom itam ginnaaw mu jaayante ak sëriñ bi ay at yu néew la ci teg rek, ay junni dajaloo ci loxoom ñu soobu di tarbiyo. Boo kàccoor yu bari ci waa kàccoor yi Kajoor ak Bawol ak Siin jëblu ci moom, ci ñu bokk ci këri buur yi ak ñi leen toppoon. Ma ni subhanallah, Yàlla da mooy jox lu ko neex ku ko neex. Dañoo dëddu àdduna mu tàggatal leen ko, ñu xemam Yàlla, Yàlla jeexal leen ba gisuñ seen bopp, mu desal leen ci ak xam ko.
Mun nag ñaar ñii nga xamante ne ñoo jiitu ci murid yi, danga ci xamee ci ñaar ñii ak ñu mel ni ñoom ne li leen suñu borom defal ci fatu àdduna, defal leen ko ci am koom, ngëneelul suñu borom la, waaye sàkkuwuñu ko. Ñàkk yi ñu ko ñàkk sàkku nag moo tax suñu borom defal leen tawfeex yi ñu mën koo sant, ñu taxaw lool ci di ko sant, ci di dépenser alal yooyu ak di ci def lu baax, ci defar ay diggante ak di ci jox hadiya nit ñu baax ñi. Defal na leen ci tawfeex joo xam daal mësuñoo xam kenn ku ko suñu borom defal gannaaw saxaaba yi ak ña toppoon ci ñoom. Te yonente bi waxoon ne ci ak pal ne ku ko sàkku rek ñu bàyyi la ak moom, waaye ku ko sàkkuwul nag bu la ko Yàlla joxelal boppam dana la ci dimbale. Ne mu ko waxee woon Abdurahman Ibnu Samura, ne ko: yaa Abdurahman, laa tasalil imaara fa innaka in utitaha an masalatin wukilta ilayha wa in utitaha an gayri masalatin uinta alayha. Ni ko bul ñaan ak pal de, ndax saa buñ la ko boo ko laajee bañ jox la ko dañ lay bàyyi ak moom, waaye boo ko laajul nag des na la ca dimbale, yor téyel la ko.